Suite à la revue des unes des journaux. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci alxames bi, Chérif lañ ci àndal. Chérif, ñu door ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci mbiram fichier électoral ak Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko condamné par contumace, moom mi jiite woon parti bi di Pastef te ñu jëlee leen fi. Kon parti ba, Ousmane Sonko dañ ko reyee ci liste électorale yi. Lettre sous-préfet bu Ngor Almadies, kon moom mi nga xamante ni quartier Ousmane Sonko ci circonscription la nekk di cité Keur Gorgui, kon saisir na commissaire bu Jëppal Derklé ngir notifier ko décision bi nga xamante ni kon moom moo génne Ousmane Sonko ci liste électorale yooyu. Moom leader Pastef di su kon nekkatul électeur, il n'est plus éligible, donc vers une longue bataille judiciaire, bu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. L'Observateur ñëw également ci wàllu politique ak Yewwi Askan Wi nga xamante ni kon danoo jàpp ni Khalifa Sall ak waa Taxawu dañ leen da wor ba démb kon Yewwi nañ leen ñu génn ci boobee coalition. Composition bureau ville bu Dakar nag moom moo gën a indi jafe-jafe, ndax waa Pastef dafa mel ni kon dañ leen écarté rek ci boobee élection, te Barthélémy Dias lañ ci joxoñ baaraamu tuuma. Ñii it kenn déggu leen ci choix candidat bu Benno Bokk Yaakaar, muy ay ndaw nekk ci APR. Silence bavard des jeunes loups de l'APR. Ñuy gis ci ay Thérèse Faye, ay Pape Gorgui Ndong, ba ci Cheikh Bakhoum mi nga xamante ni kon mu nga fële ca Grand Yoff. Et puis tamit ñëw rek ci international, ku ne xam na ni CEDEAO président yi tey am na benn sommet extraordinaire bu nu war a daje fële ci Abuja te jël fa dogal ndax dañuy songu Niger ci wàllu militaire am déet. Loolu nag tiital na doomu Sénégal yi nga xamante ni kon ñu ngay dund fële ca Niger. Et puis Sierra mi nga xamante ni bërki démb def na jaloore ca Afrobasket ci jigéen ñi, moom mi nga xamante ni kon doomu Amérique la, naturalisée sénégalaise. Et puis tamit basculé na daal les habitudes, rawatina kon gis nga ko sax xeetu lim bi noonu ci réseaux sociaux yi doon songu Tafa Gueye. Tafa Gueye itam daf mel tontu na ko.
Enquête la ñuy dem.
Tel quel, présidentielle 2024, l'énigmatique Mactar Cissé, moom mi nga xamante ni gis nga ko nekkoon na fi ancien ministre, ancien directeur cabinet bu président de la République, léegi mu delluwaat fële ca këram di IGE. Parcours am la journal bi ñëwaat ak moom mi nga xamante ni kon nee na nekkatul candidat, il privilégie li nga xamante ni kon mooy consensus ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nee na moom il s'occupe de ses dossiers à l'inspection générale d'État ak chantier yi nga xamante ni moom lañ ko dénk ci grande mosquée bu Touba. Di fàttali ni rek IGE moom c'est pas compatible ak nekk di politique, moo tax sëñ Matar mi tamit ka am lu jara lijjanti la soxna naata. Et puis ñëw ci Jean-Baptiste Diouf, moom it nee na candidat la ci élection présidentielle yu 2024, rawatina ci biir Parti socialiste. Kon une si longue transition, gis nga ko rek, interventionniste jëm kon ci li nga xamante ni mooy CEDEAO, comme ni ñu ko waxee, ndax dañuy songu Niger am déet, muy loo xamante ni yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu. 15 suspects arrêté nañ leen, muy attaque boo xamante ni attaqué woon nañ ko ambassade bu Sénégal fële ci Ottawa nekk ca Canada. Rupture moom am na, maanaam tasaaroo diggante kon Yewwi ak ñii di waa Taxaw.
Le Quotidien.
Ci loolu daan ñëwaat sax, maanaam ay doomu Sénégal yoo nga xamante ni kon ci début mois de juin bi danoo demoon di rek ne dañuy songu ambassade bu Sénégal fële kon ca Canada, ba tax na kon ñi ngi leen di traqué. Police nag moo def lu nu mel. 15 suspects yoo xamante ni gis nga seeni photo sax publier nañ ko ci réseaux sociaux yi, def ay appel à témoins, avis de recherche yi, ngir fu ñu leen gis rek kon ñu jébbal leen yoon, ñu mën leen a àtte, ndax li ñu def daal dafa jàpp ni voie de fait la, te loolu kon yoon mënu koo nangu fële nga xamante ni moom mooy ca Canada. Ñaar ñii ñi ngi doon warante ay doomu ndey, léegi nekkatuñ ko. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñi ngi ni kon yow ñoo dénoncé rek trahison, maanaam war goo xamante ni nee nan waa Taxaw ñoom ñoo leen war. Et puis mais yëfi maître Babacar Ndiaye tax na kon le bâtonnier de l'ordre des avocats daal di bind benn lettre rek jagleel ko ministre de la Justice kon Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ni am na lu ñu ci waxoon ba ñoom ñuy corriger rek kon sortie bi nga xamante ni garde des Sceaux génnoon na ko.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Ci mbirum consommation, muy am solo, ndax danoo nemmeeku ni daal lujum seer na fii ci Sénégal, ndax ni njëg yi di yokkee ba tax na panier de la ménagère bi affecté nañ ko. Xëy na solution bokk na ci li ñu tuddee kon agro écologie ak jigéen ñi nga xamante ni am na ay ferme naataange yoo xamante ni ñi ngi koy def, maanaam di mbay ci quartier yi, te loolu quand même mën naa nekk alternative. Et puis tamit discorde am na ci rek coup d'état bi fële ci Niger, ndax ñàkk déggoo bi tribunal des pairs ci journalistes yi ak waa CORED nee nañ rek kon manquement ci mbirum éthique ak déontologie tax na kon ñu daal di sanctionner ay journalistes.
Ñu jàll ci Libération.
Moom ñëw ci immigration clandestine, Barça wala Barsaq, décompte macabre continue kon Dakhla, terre Drame, cinq Sénégalais yoo xamante ni, maanaam juróom, démb kon mujj nañu ñàkk seen bakkan ci benn gaal goo xamante ni suux na ci samedi bii ñu génn. Am na beneen boo xamante ni gis nga ko rek, ci hôpital la mujj ñàkkee bakkanam. 23 malades hospitalisés, juróom-ñett yi kon ñi ngi ci urgence. 189 migrants Sénégal yi nga xamante ni kon ay opération rapatriement ci yooyu lan nekk, muy loo xamante ni kon doomu Sénégal ñi ngi koy dundee. Puis tam ci wàllu grève de la faim bi nga xamante ni mooy Hannibal Djim, mi ngi nii, moom mi nga xamante ni gis nga ci mbiram Ousmane Sonko leen ko jàpp. Moom nag nee na kon 11 fan ngi nii kon mi ngi ci grève bi. Gouvernement Sénégal mooy responsable kon moom bu fekkante ni ñàkk na bakkanam fële nga xamante ni kon moom mooy ca prison yi. Et puis tamit police Ottawa li nga xamante mi ngi wër doomu Sénégal yi. Yewwi Askan Wi ak Taxaw kon acté nañ seen divorce, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoo àndoon ci wàllu coalition. AFC annonce kon benn investissement 50 milliards de francs CFA yoo xamante ni ci mbiram pétrole ak yu ni mel. Mbiram roaming tamit kon c'est effectif fii ci Sénégal.
Tribune nu mu xëyee?
Tribune moom, Benno au départ, gis nga rek li nga xamante mooy présidentielle avec trois candidats. Mi ngi nii: Abdoulaye Bou Mahammed Boun Abdallah Dionne, ancien premier ministre, l'actuel premier ministre Amadou Ba, Amadou Mame Diop, Assemblée nationale ne lâche pas. Donc prise jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu Alimane tamit parti socialiste moom gis nga ko, le PS c'est Aminata Mbengue Ndiaye et Amadou Ba et le choix des socialistes mel ni kon ak 90 %, muy ki nga xamante ni député maire, nekk également président conseil départemental bu Paoskoto. Et puis tamit la parité dicte sa loi ci li nga xamante ni rek moom moo jëm kon ca bureau municipal ba tax na kon déplumé nañ ñii di waa PASTEF.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Ville bu Ndakaaru, Taxawu, Benno, lune de miel. Dafa mel ni kon dafa mel ni mburoog soow gën doon wax ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall. Léegi gis nga ko, Khalifa Sall ak Macky Sall ngi nii kon ñoom ñaar ñi nga xamante ne kon gis nañ ni démb ànd bi ñu ànd, muy conseil yi nga xamante ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar ak waa Taxawu, ba tax na kon ñu xoolaat benn configuration ca bureau municipal bu Ndakaaru. Journal bi di def taxaw seetlu.
Beneen journal, Les Échos.
Les Échos daal ñëwaat ci reprise du bureau municipal bu Ndakaaru, rupture, maanaam kon tasaaroo rek diggante Taxawu ak Pastef. Abbas Fall nekkatul premier adjoint au maire, candidate bu Pastef dañ ko gagné, muy Marie Rose Faye. Et puis tamit Pastef sax mi mujj gi dañoo mujj a gedd, wante kii moom dafa rek daal di des ak Barthélémy Dias te Pastef la bokk, muy Mami Aw Dieng mi nga xamante ni kon ci ñoom la bokk. Seydou Guèye moom it nekk na kon ci adjoint au maire bu Ndakaaru, ndax moom mi ngi bokk ci APR, kon représenté fa Benno Bokk Yaakaar. Mel ni rek clash acté kon au sein de la coalition de l'opposition la plus représentative, muy Yewwi Askan Wi, ba tax kon waa Taxawu dañ leen a dàq Yewwi Askan Wi kon pour une, gis nga ko rek, doonoo jàpp ni sax trahison la, maanaam war goo xamante ni dañ leen ko war. Et puis tamit Pierre Goudiaby ak kii di Adji Sarr tey danañ dem fële ci tribunal mu ñu àtte leen fa, ndax l'ex masseuse dafa jàpp ni kon architecte bi daf koo sosoloon.
Bés bi Le Jour.
Ñëw ci installation cellule dans les régions. Am mel ci gis nga ko rek, Amadou Ba moom mi ngi ci campagne bi, moom mi nga xamante ni même sax Benno Bokk Yaakaar officiellement désigné gun seen candidat, mais gis nañ ko muy nekk di liggéey, moom it di Amadou Ba. Ci jamono ji rupture baa ngi ni continue. Barth donne le poste de Abbas à Ngone Mbengue mi nga xamante ni Taxawu la nekk, maire bu Dakar. Donc nee na ils ont refusé le poste qui leur était proposé, muy rek jëm ci wàll woowu ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Pastef. Mbiram soble beek agriculture, yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu.
L'As Quotidien.
Ñëw ci nga xamante mooy Ababa Mbaye bu Taxawu, moom it il solde ses comptes avec les Sonko, moom mi nga xamante ni gis nga ko, député la, nekk également kilifa ci coalition bi nga xamante ni kon moom moo la Khalifa Sall jiite. Sonko était en tête au premier li nga xamante ni tour sondage, mais nag vient ensuite Khalifa Sall ak ñi nga xamante ni mooy les autres. Xaw ma ban sondage day wax nag ak kan moo ko def, moom mi nga xamante ni mooy Abba Mbaye. Ñëw na également ci l'affaire Branco bi nga xamante mi ngi ciy indi tontu, comportement de Juan ak ñi nga xamante ni kon mooy Birame Souleye mi nga xamante ni li mu waxoon ne ñoom président yi danoo nekkoon ak Amadou Mame Diop ci bureau am. Loolu tamit moom mi nga xamante ni mooy Abba wedd na ko. Renouvellement bureau bi tamit, yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu.
Vox Populi.
Ci loolu daal di ñëwaat sax ak bureau municipal bi ak division dans les rangs de l'opposition. Yewwi vire son géniteur Khalifa Sall mi nga xamante ni nee nañ, xam nga, au début sax moo nekkoon le président de la conférence des leaders. Leen jàpp mooy dañ leen a wor ab si ak ñi mu àndal. Kon gis nga ko rek, faute lan jàppee ni Khalifa daf ko def, muy violation charte bu Yewwi Askan Wi, ndax dem nañ déjà wuy ji ci dialogue ba ci Assemblée nationale. Tamit ñi ànd ak Khalifa Sall di ay député duñ jug ci songu waa Yewwi. Li gën a yokk xar mi karaw nag mooy la xew démb ca mairie bu Ndakaaru, Sonko a dit à ses avocats. Jëm kon ba léegi rek ci taxawaayu moom mi kon di maire bu Ziguinchor. Ca jamono jooju gis nga ko, 10 000 tonnes la ñu war a bëgg a may ci approvisionnement provisoire ci li nga xamante ni kon moom mooy marché bi. Mu mel ni kon soble ba léegi mi ngi tumuranke ci réew mi.
Source A.
Source A daal ñëwaat ci Abba Mbaye sans tabou. Moom, comme ni ñu ko waxee sànq rek, daal dina ñëw ci membre mu nga xamante ni Pastef, Avenir Yewwi Askan Wi, Affaire Ousmane Sonko, comportement Juan Branco ak ses confrères, ba ci tamit ñi nga xamante ni mooy arrestation yi dans les rangs de Pastef. Kon ba léegi kilifa yi, rawatina justice, mi ngi ciy wéy. 23 patriotes écroués hier, yóbbu na leen démb ci li nga xamante ni kon moom mooy kaso bi.
Le Témoin quotidien.
Retournement li nga xamante ni rek moom mooy alliance, ah mais ni kon léegi diggante Bennoo la ak Taxaw bu Khalifa Sall, comme mburu ak sow. Après kon li nga xamante mooy divorce diggante Idrissa Seck ak Macky Sall, dafa mel ni rek ba léegi kon mbir xaw naa soppeeku, rawatina kon waa Taxaw yi nga xamante ni kon dàq na leen. Et puis exclusif, comment Juan Branco s'est joué ah d'Ismaïla Madior Fall et de li nga xam ne rek mooy Nof FDS, ah mooy li ñu wax démb rek, moom mi nga xam ne avocat bi daal fi mu jaar ba daal di rek jéem a sax ñàkkal fayda suñ force de défense et de sécurité yi biñ ko signalé, nga xamante Quai d'Orsay conduit ca Nouakchott pour amener donc li nga xamante ni mooy yóbbaat ko ci Rosso, mu bénéficier benn forte pression de ses amis sur les autorités li nga xamante ni mooy autorités sénégalaises.
Sud Quotidien, Chérif.
Présidentielle bi la daal ñëw ak scrutin des cartes brouillées. Sénégal nag ba léegi ab candidat moom amu fi, kenn xamul gut kan la ak yu ni mel, te élection yi mi ngi bëgg a jege si. Am na ay xar-xanam nag yoo xamante ni boole nañ leen ci, mooy ñi nga xamante ne amoon nañ jafe-jafe ci wàllu yoon: Karim Wade, Khalifa Sall, Ousmane Sonko mi ñu l'Observateur radié nañ ko ci carte, Macky Sall mii day dem. Kon dafa mel ni daal ñeent ñi ñu ngi noonu te seen candidature ba léegi kenn xamul fan lay taxaw. Et puis interdiction systématique ci wàllu activité de Yewwi ak ñi nga xamante ne moom mooy waa Pastef bi fi nekkoon. Le Sénégal au défi kon du pluralisme, mel ni kon loolu tam gars yi ñu ngi koy ñaawlu.
Ñu dem ci tàggat yaram.
Waaw, muy photo boo xam ne gis nañ ko dem Cristiano Ronaldo bi mu dugalee penalty bi nga xamante ni Sadio Mané ko provoqué wu ba mu ko defee nag kii song na ko, muy le duo Sadio CR7 kon porte Al Nassr démb. Kon ñoo tax rek gis nga ko appoté samedi contre Al Hilal de Koulibaly, muy jëm ci coupe arabe bi nga xamante ni kon ñoom ca lañ doon nekk ci qualification bi, ndax dem nañ ci final.
Ñoo nekk ci stade ba tey.
Waaw, ñoo nekk ci final bi. Sadio Mané, Cristiano Ronaldo danañ fekk sëñ Kalidou Koulibaly mi fa la nga xamante ni kon moom mooy ci Arabie Saoudite seen coupe ba, ndax rek ban qualifié final boobu démb. Kon daf mel ni duo bi daal gars yi nee nañ déggoo nañ ñoom ñaar, te ñaari match rek doon jot a football. Iliman Ndiaye ak Ismaïla déjà moom dafa mel ni démb kon ci préliminaire yi dañ leen a xaw a gagné, ñoom ñi nga xamante ni dañoo demoon Grèce doon football rek lépp lu jëm kon ci préliminaire bu Ligue des champions. l'AS Douanes ak Cador bi nga xamante ni kon s'est effondré, jëm ci envoyé kon li nga xamante rek mooy Ligue 1 ci wàllu football ba léegi ci lan daal di nekk.
Ñu tëjee sunu lamb.
Abdou Gueye se rebelle, moom mi nga xamante mooy l'écurie kon doit suspendre Gris Bordeaux, Lac Rose ak Gris 2. Dafa mel ni kon ñoom écurie bu Fass la ñoom i jafe-jafe ba léegi ak lutteurs yi mu nekkoon dañ leen a war a dàq. Donc depuis 8 ans, ils se sont auto-exclus de l'écurie. Si Lac Rose reste à Fass, je démissionne. Ah kii xanaa sëñ Malick dinañu wax kan mooy Abdou Gueye mi nga xamante ni ah.
Frère Mbaye Gueye la ba pare mooy secrétaire général u écurie bi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Alaaji Malick, jërëjëf Chérif. Ba si kanam ci ñaareelu pàcc bi ñu dellu si waat ci yëglekaay yi li ñu xëyee. Mortala Gaye, li ñuy waxtaanee tey mooy diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal. Yàgg nañoo dégg Khalifa Ababacar Sall di fàttali tout le temps ni.